Dikkati na coow la ci pëndum teen ba gaañamul baaga. Tribune yéen kaay naan man coowal Bougane Gueye Dany li la mu seq ak enquêteurs yi mooy wax ji. Le Mandat yéen kaay naan man PV ba fuité na. Tribune yéen kaay naan kon maa mën, maa ëpp doole, may ma ma ñëw ca moom. Bougane lii la xamal enquêteurs yi gannaaw ba nga xam ni teg nañ ko loxo ca Bakel. Ma nga na leen jàkk naan leen ca Ourossogui ba ca Bakel amul benn dispositif particulier boo xam ne ci wàllu kaaraange la ñu teg ko fa, amul jalonnement boo xam ni teg nañ ko fa. Naka la sunu cortège bii mënee nekk ab obstacle, wala it sunu cortège bii nekk loo xam ne dafay gëtëñ wala mu teree jàll président de la République, te waxtu woowu moom président ci boppam nekk ci jaww ji war a jël hélicoptère, ñun ñu jaar ci yoonu suuf si moo fu nuy daje? Géye nga naan leen 3 minutes yu mitti laa nekk seeni loxo, ngeen jàppee ma punch ball. Gendarme yi di ma sax-saaxee boor bu ne, sama chemise yi ñu xotti ko ba maar day taali, te xotit gii ngeen xotit sama simis bi wane na ni dëgg-dëgg ab victime laa. Naka la nit mën a sàkkoo ñu arrêté ko ba pare nag di fippu? Coow li lépp nag daf ñuy won Sénégal fi mu toll fi mu ne ci wàllu politique. Wane nag benn opposant bi nga xam ne fi mu ne moo fi ne te di leen jommal mooy Bougane Gueye Dany. Dakar Times naan kon ab candidat la di ab prisonnier politique. 2 minutes pour lire l'essentiel ma nga naan leen Tamba moom jàmm rek, lu ko mooy ñu soppi ko doom. Dakar Times naan kon ma ñëw rek, tere nañ ko battre campagne moom jiital Gëm Sa Bopp, mu doon nag ab prisonnier politique. Yéen kaay bi naan maan ñaar ci ay témoin di ay gendarme def nañ seeni déposition, daal di tàbbal géej lépp luy délit d'outrage. Anthony Blinken woo na président Diomaye naan kon dal war na am ci langu politique yi ci réewum Sénégal. Niki noonu it Union européenne ña ngay sàkku it libération commissaire Cheikhna Keita. Dakar Times naan maan moom Bougane, yaayam seet si na ko kaso, bég lool ci doomam. Mu ne gees moom Gueye naan leen forcé wu ma benn barrage, te it bloqué wu ñu benn yoon président, ndax ci kaw la nañu ne ci suuf. Yéene kaay bi naan maan ma nga ca chambre 5 ci mag bu Tambacounda, bëccëg gi diggante julli, def sport, liir ak bind kilifa diine yi, nekkeew fa leneen. Le Point ci naan maan coow la moom moo di duel générationnel moo am ci wàllu législative yi diggante Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Anta Babacar Ngom, Thierno Bocoum, Pape Djibril Fall, Thierno Alassane Sall. Ay kanam yu yees ci wàllu résistance ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi naan maan juddu na. Las yéene kaay naan kon campagne bi tàmbali na, xumbute dagan lool ci réewum Sénégal. Réew mi ko dajee naan kon candidat yi ne saraax ci gém bi janoog électeurs yi, ku ci nekk nag di yeyi nopp. Le Quotidien naan kon geeru ñeenti grand moo am ci réew mi diggante Pastef bi nga xam ne fi mu ne mi ngi woo transhumant yi, Amadou Ba di wane dooleem, président Macky Sall nag di carte bi gañ bi perte, Barthélémy Dias bëgg nag wiiri wiiri jaari ndaare dal ci moom. Tribune yéene kaay naan man tension, moom Bart tàmbali na campagne am waaye rëy na. Barthélémy Dias nga lancé bataille bu Ndakaaru nag. Ousmane Sonko tàmbalee campagne am ca Thiès, Tribune moo ko xamle. Yéene kaay bi naan man Amadou Ba dem ca Guédiawaye, Pape Djibril Fall ne cohabitation faw mu am, ñu mën a opposé wu nag ak régime bii. Walf Quotidien naan kon clash yi tàmbalee na fu ne diggante Amadou Ba, Ousmane Sonko, Amadou Mame Diop ak Barthélémy Dias, ku ne ngi wax ñamu opposé ay bal. 24 heures naan leen mbaa législative yi amul piège. Source a naan leen en tout cas gars yi daal ña ngay génn di wax. Les Échos naan kon violence bi tàmbali na. Convoi bu Abbas Fall la ñu daal di attaqué ca Mermoz Sacré-Cœur. Abbas naan ay militant am gànnaayu leen. Source a naan maan en tout cas Anta Babacar Ngom ma nga naan mani la gestion chaotique bu réew mii nañ ko dakkal. Ca Mbuur la tàmbalee campagne am ak i responsable départementaux yu Sàmm Sa Kàddu. Anta daal di dal ci kaw régime bi ba maar day taali, naan leen lii raam ci ñag wi la jëm, te bu fa amee kër du baax. Tension. Yéene kaay bi naan man Pastef fi mu toll nii ab defeem moom moo di 150 ciy député ñu daal di koy téye seenug loxo nguufaan réew mi. Suur soi naan man booba Barthélémy Dias day ma ngay dal ci kaw nguur gi, rawatina Ousmane Sonko ba maar day taali. Anta Babacar Ngom ci Le Point Actu naan leen opposition bi ci boppam am nag doole gagné législative yi. Laas naan man waa Sàmm Sa Kàddu la ñu bëgg moom moo di corriger erreur yu présidentielle yi. Yéen kaay bi naan man Mohamadou Madane Kane moom it candidat la, ma nga naan Sénégal ci boppam dafa sonn ci assemblée boo xam ne daanaka ab remorque lay doon ngir exécutif bi. Madane Kane ak coalition dundu. Laas naan ma ña ngay woote ak assemblée goo xam ne day jege askan wi ni ki démb ci seen siège te Sacré-Cœur. Yéen kaay bi naan man rupture la ñu woote ci réew mi ngir saafara nag jafe-jafey sénégalais yi, jaarale ko ci Assemblée nationale goo xam ne kàdduk sénégalais yi képp moo fay jib dong, lu dul kàddu ak bëgg-bëgg askan wi boobu assemblée acam. Ma daan naan lii laa woote. Président Macky Sall naan damaa woote nekk tête de liste bu coalition bi ngir joyanti mani la erreur yi. Le Soleil yéene kaay naan en tout cas Pastef moom seen tàmbali mën na ni neex na ba noppi. Ñeneen nit ñu ni mel ku nekk nag ci biir réew mi ma nga ñaabar ñaabar.
Bari wuti ay xob. Tête de liste yi nag tàmbalee diirante mbagg ba mar day taali. Ousmane Sonko ma nga woon ca Ñaay ak Thiès, Amadou Ba ca Géejawaay, Barthélémy Dias ca Biscuiterie. Président Macky Sall nag, gaa yi naan kon tàcculi. L'Observateur naan départu gaynde fi mu ne moo am ci l'élection diggante Ousmane Sonko mi nga xam ne xale yi daal moom lañ jox bopp ak Barthélémy Dias mi nga xam ne wax lu dul dëgg yi am la bëgg ne ràjj ci kanam askan wi. L'Indépendant yéene kaay naan man moom Ousmane Sonko day dal na ci kaw opposition bi ba mar day taali. L'Évidence yéene kaay naan man campagne baa ngi fu ne, week-end d'action ak mobilisation ngir Aliou Sarr mooy tête de liste Alliance pour le Sénégal, àndandoo ngir Sénégal. Gannaaw ba mu wekkee mbaggam bu Pastef, ma nga diggante Paoskoto, waaye tam amalug ndajeeg Amadou Ba bu Pastef diggante Nioro ak Touba. Yéene kaay bi naan man ma ngi fay doxal campagne am. Le Quotidien naan man fi mu ne daal Pastef fa ngay dalal ku ne. L'évidence naan kon tegal foofu sa loxo, ndax maam Adama Ndour xam le na ni yi daal dinay roñ-roñi ñaabar ñaabari, moom it dem ca parti Pastef, tàmbali moom it campagne am, yóbbaale ndaw apéris yi nga xam ne jiite woon na leen ca Fatick. Yéene kaay bi naan man mooy troisième vice président bu Fédération sénégalaise bu football. Yéene kaay bi naan man boole na loolu lépp, tàmbali nag campagne am fa yàllaahu. Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu moom Dibkoor Fayit ma ngay doxal ca diwaanu Fatick. Yéene kaay bi naan man ànd ak ndoon ak Ousmane Tanor Dieng di roñ-roñ ak moom, xam le ni ma nga sosoo ci Parti socialiste, te foofee lay daal di def, te bu campagne bi jeexee dees na joxe ab consigne de vote, ndax nag Fatick moom doonatul titre foncier bu président Macky Sall. Ni ki démb ab meeting la tàmbalee dajale xale socialiste yeeg mag ñi ca terrain HLM bu Fatick ngir waxtaan ak askan wi ci naqar gi mu am ci élection yeeg Parti socialiste, nga xam ne nag waroon naa dajale waat njaboot gi, ñu nar koo rate nii fa yàllaaxu. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas ca meeting ba ca Thiès, moom Ousmane Sonko xamle na salaire am, saax-saaxee gi ñu def ci 8 milliards ca prison bu Rëbës, jaay gi ñu jaay prison Cap Manuel ak 1000 milliards yoo xam ni fekk nañ ko ci compte benn personnalité. L'Observateur naan man réew mi ci boppam, FMI moom programme bi nga xam ne war na koo dimbalee Sénégal daal dina koy aj ba jëmmi jamono, war a càmbar nag Sénégal akuk am amam ak jaar-jaaram démb. Lii nag di dëggal ay waxu Ousmane Sonko ci saax-saaxee réew mi. Les Échos naan man balaa ngay dem, xamal ne AEPO Espagne daal dinay porter plainte AEPO Sénégal ci 1 milliard ak xaaj goo xam ne wàllu facturation la. Waxtu woowu Libération naan man xale yaa ngi màngaani ba tey, lu toll ci 230 ci ay màngaankat teg nañ leen loxo fii ci Ndakaaru, wàññe leen ndax dañ doon bëgg dem Barça. Sud Quotidien naan kon benn pàcc ci loi wu réewum Sénégal yi day daganal braconnage, ñu jàpp rabu àll yi ñu waroon sàmm di leen faat, te yoon ci boppam moo mel ni ku leen ko dëggalal. Laas naan man balaa ngay daaneel, xamal ne pédiatrie yi daal am nañu njàqare, ndax xale yi fi mu toll nii anam wanuy faatoo dafa yokku ci réew mi, ndax nag ay jàngoro yoo xam ne da leen di faral di dugg. Yenn saay bu nu juddoo la ñuy faatu, yenn saay woppu cancer dal leen, diggante jabet ak woppu dënn. Pédiatrie yi naan sénégalais tension ci seeni doom, bàyyi leen xel bu baax a baax seeni wér-gu-yaram ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.